Mbokk yi siifur les Talibé Sonko TV, dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy toppee lépp loo xam ne moo di xibaar. Ki nga xam ne moo di Ameth Ndiaye, moo Ameth Ndiaye jamono ji ñëpp ràññe nañ ko lool ci réew mi di Sénégal, muy def bës ci internet bi ginnaaw nag kursu mbaam bu amoon ca diwaanu Thiès. Moom Ameth Ndiaye mu bokkoon ci nag jamono ji, waaye itam jël mbaamam moomee tuddee ko ki nga xam ne moo di lutteur Modou Xarañ Lo. Lu ni mel nag jamono ji def bës bu baax a baax ci net bi, tax nag ñu koy daal di partagé fu nekk di ca àddu, ñenn ña di commentaire jëm ca mbir mu ni mel. Ginnaaw loolee ki nga xam ne moo di Ameth Ndiaye nag jamono ji polémique ya bari lool jëm ci ay mbiram, ginnaaw nag yaayam ji nga xam ne depuis 10 ans moom moo ko daal di yor, moom yaayam jile jamono ji nag ginnaaw bi Ameth Ndiaye nekkee ca daara ja daal di tumuranke, yaayam daal di faatu, moom mère boobee mu daal di koy jël yor ko. Ginnaaw nag ñii di waa Ndanane TV du suñu mbokku taskatu xabaar, ginnaaw ba nu fa demee nag dëkk yaayam micro, ñu gis kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Waaye ni ki tey jii ñii di waa Allo Dakar dañ fa demoon nag am ab entretien boo xam ne rek danañ ko amal, mu di rek ab waxtaan siq ak yaayam joojile. Ginnaaw polémique bu rëy bu juddu woon ci ñuy wax ne rek ki nga xam ne moo di Modou Xarañ Lo dafa daal di yëkkati lu toll ci 1 million, ñenn ci Sénégal yi di wax ne rek 100 000 francs CFA la, boole ko ak téléphone XR, waaye itam ak benn fas. Loole nag mu mel ni dara amu ca jamono ji. Ginnaaw nag kàddu yi nga xam ne dégg nañ yaayam daal di koy wax, moom yaayam di wax ne jamono ji nag loolee ma ngi koy dégg muy circuler ci internet bi, waaye nag gisagul dara. Mu mel ni kon loolee kàddu la yoo xam ne dañ ko fësaloon, ñenn ci ay taskatukaayu xabaar dañ ko fësaloon, te lu ni mel mu mel ni rek mujjeewul am benn yoon. Yaayam joojee ma ngay xam le ne mbir ma nag ay polémique dong la, waaye nag jamono ji lu ni mel dañ koy wax, moom daal ma ngi koy dégg muy circuler, ñuy wax ne Modou Lo daal nay jox Ameth Ndiaye 1 million ak benn XR boole ko ak fas. Moom ma ngay xam le ne mbir mu ni mel dégg dong la ci am, waaye gisul dara. Waaye itam yeneen yoo xam daal na koy leeral, mu di rek cagnotte yi nga xam ne ñi ngi wax ne ma ngay dugg ca kër Ameth Ndiaye, loolee gisagul dara. Ma ngay wax ne rek ñenn ci Sénégal yi ñoo ngi koy daal di woo di ko remercier, waaye itam ñay def ña ngay def, waaye jamono ji daal yenn polémique yi nga xam ne Sénégal yi ñoo ngi koy àddu, loolee daal gisagul dara, waaye nag day ñaan la ñuy wax ñëw. Muy wax ne rek kon moom daal ma ngay daal di woo ki nga xam ne moo di Modou Xarañ Lo ci wax yi nga xam ne Sénégal yi ñoo ngi koy wax, mu ñëw rek daal di koy dëggal. Kon moom daal moom jamono ji ma ngay wax ne ma ngay daal di xaar ki nga xam ne moo di Modou Xarañ Lo, moom yaayu Ameth Ndiaye jooju la jamono ji nag di wax ne semaine bi Ameth Ndiaye daal na koy indil coow lu rëy ci réew mi di Sénégal. Muy wax ne rek mbir mi sax moom daf ko bett, ndax kat lu ni mel miinu ko, maîtriser wu ko, xamu ko benn yoon. Muy wax ne bu course amaatoon kon Ameth Ndiaye moomee du ko bàyyi muy génn kër ga, ndax kat semaine bi daal nay koy jural polémique bu rëy, ñuy àddu ci ay mbiram, te mbir mu ni mel moom xamut, yëgul, tinul. Di wax ne Ameth Ndiaye taggu ko, kon fii rek mooy li nga xam ne Yàlla daf ko dogalee fii ne alamik rek nii lay mën a demee. Moom Ameth Ndiaye jëlul première, waaye nag mel na ni moo ko daal di jël, ndax kat siiw na lool, ñu koy dessiné fu nekk, waaye itam di ko waxtaanee moom Ameth Ndiaye, waaye itam di ko challenge ci net bi. Lu ni mel daal ni ki tey jii la ko yaayam jooje daal di xamle. Ñu wax ci leneen, mu di rek annonce bi nga xam ne ñii di waa Senelec daal nañ koy def jëme rek ci dëkk bu sell boobee di Touba, mu di rek coupé courant bi jamono ji ñeel nag ndox mi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy war a daal di defar. Jamono ji nag ñuy wax ne rek kon boo moytuwulee sunoog dimanche rek Touba lu toll rek ci 5 waxtu, maanaam daal 5 heures de temps, boo moytuwulee maanaam courant bi du tàkk, ndax kat yenn ci ay installation yoo xam ne rek war nañ ko daal di amal, yenn ci ay réparage yoo xam ne rek ñoom waa Senelec war nañ ko daal def, tax nag ñu daal di annoncé ci quartier yu bëree bëri jamono ji ca Touba. Mu mel ne rek sunoog dimanche daal ay quelques heures moom dañuy daal di couper courant bi, ndax kat dafa am loo xam ne rek moom la ñu war a daal di amal jëmee ca dëkk bu sell boobee di Touba. Jaa ngeen jëf.